74 bu règlement intérieur. Waxoon naa ko fii ci jataay bu jiitu, fekk boobu Serigne Cheikh Mbacké di président groupe parlementaire Liberté et Démocratie moo ko yëkkati woon. May leeral ni question préalable ak question bu fond bokkul, parce que question préalable mooy li nga xamante ni da nga ko war a xool laata ngay dem ci biir mbir mi, xuus ci li nga xamante ni moo ñu indi jëmale ci wàllu débat bi nga xamante ni moo porté ci projet de loi bi ñu war a voté tey. Waaye bu ñu seetloo, dañuy gis ni question préalable yi léeg-léeg bu ñu ko yëkkatee, dañuy xuus ci li nga xamante ni moom moo ñu dajale fii tey, muy contenu projet de loi bi jële ci jëlee député yi ci 165 yóbbu leen ci 172. Mënoon naa yem ci loolu rek pour demander à ce que ñu poursuivre débat yi, mais bu boobaa mën na indi tey xel wala ñàkk a leer ci li nga xamante ni noonu la ñu war a indi tontu ci li honorable député Cheikh Abdou Mbacké indi léegi, yëkkati ko ci ay kaddu comme argument pour demander à ce que ñu ajourner débat yi, ndaxte dafa xuus bu baax ci li nga xamante ni mooy fond bi. Leeral naa ko léegi, yamul ci question préalable. Donc dina ma permettre ma emprunter même démarche que moom, indi ay leeral ci li nga xamante ni moom moo waral ak fan lañu jaar ba yegg si fii tey ci projet de loi bi nga xamante ni war nañ ci waxtaanee, war nañ ci waxtaan léegi bu si Yàlla andee. May fàttali, wax na ko, wàllu protocole CEDEAO ci bonne gouvernance ak démocratie. Dafa wax ni 6 mois avant élection kenn warul changer règle yi nga xamante ni moom mooy tënk li jëm ci wàllu élection, lu dul ni am na consensus bu large majorité acteur. Loolu daf ñu tënk ñun ñëpp. Bi ñu tënkee bi nga xamante ni techniquement gis nañ ni loi bi dafa leeral bu baax a baax a baax ni député yi nekk ci Assemblée nationale 165 lañu, 90 yi ñu ngi leen di jëlee ci scrutin majoritaire au niveau des départements, mais à l'intérieur du pays. Donc 90 yi ñu ngi leen di fale ci département yi lañ leen di fal, ñu koy woowee liste majoritaire, muy raw gàddu. Loi bi teg ci ni 60 yi ci liste nationale bi nga xamante ni scrutin proportionnel bi lañ leen di jëlee. Mu jeexal ni 15 yi nag ñu ngi leen di jëlee ci diaspora bi, mooy sénégalais yi nekk bitim réew, fa lañ leen di tànnee. Mais loi bi yamul foofu. Dafa wax ni département bu nekk dinañ fa fal lu mu gën a néew benn député, lu mu gën a bari juróom-ñaari député. Teg ci ni département boo xamante ni bu ñu xaymaa ñi fay nekk, ñi fa dëkk yegg na ci 170,000, dañ leen di jox lu mu néew néew ñaari député. Suñu population diggante 2017 ak 2022, ku ne xam na ni changé na. Ku ne xam na ni tamit département yi nga xamante ni dañu amoon 170,000 ci 2017, bu ñu ko xaymaa jóge nañ ci léegi 33 dem ci 36. Léegi kon loolu lan lay tekki? Dafay tekki ni askan wi yokku na, dafay tekki ni département yi nga xamante ni war nañu am ñaari député yokku na. Ñetteel bi, département Kër Massar door ci dolli. Waaye député yi yokkuwuñu. Bu fekkente ni li ñu war a séddale yokkuwul, te ñu ko war a séddale yokk, te ni ñu waxee ni règle yi noonu lañ koy séddalee changé wul, bu fekkente ni appliqué nañ règle yi nga xamante ni dafa nekk ci code électoral bi, li muy joxe mooy il faut ñu wàññi ñi, yokkal ñi. Te bu ñu wàññilee yokk ñi, yokkal ñi, dinañ wàññil département Dakar ñaari député, dinañ wàññil département Mbacké benn député, dinañ wàññil département Pikine, donte dañuy jël benn yóbbu ko Kër Massar, dinañ wàññil département Pikine benn député. Léegi loolu bu amee, mënuñu lu dul ñi nga xamante ni ñoo seq langue politique bi ñu woowaat leen, waxtaan ak ñoom.
Loolu le président de la République sant ñu, te esprit de dialogue et de concertation boobu, loolu lañ mës a doxee ba loi bii nga xamante ni ñu ngi koy bëgg soppi tey, noonu lañ ko jaarale woon ba juillet 2021 bi ñu koy changé fii. Dañu waxtaan ci lu ëpp 2 at ba dëppoo ci règle yi. Loolu moo tax élection territoriale yi ñu passé, muy municipal yi, bu maire yi mënee falu te demuñu ci conseil municipal, jour bi ñu voté ñu mën a xam kan mooy doon maire, waxtaan woowu moo ko indi. Bu ñu mënee am président conseil départemental, xam nan lañ koy fale te du doon de façon indirecte, ak ñu harmoniser 55 % ak 45 % yi par rapport aux listes départementales ak scrutin, par rapport au majoritaire et au proportionnel, waxtaan boobu moo ko indi. Donc waxtaan yooyu nga xamante ni am na ci biir langue politique bi, président ni nañ ko wéyal, na nga woo ñi nga xamante ni ñooy pôle yi waxtaanoon ci wàllu woowu ba ngeen déggoo. Su ngeen déggoo, nga door a jël projet bi, ñu door a jël projet bi yóbbu ko Assemblée nationale. Ci la ñu wooyee pôlu majorité, pôlu opposition ak les non alignés, te ñëpp a ngi fa woon nag, ñëpp laa wax, kenn desul, ñëpp a ngi fa woon. Te su fekkente ni aajoo nañ ko, mën nañ citer ñu fa nekkoon.
Waaw, ma ne, may leen ko mu mottali waay, may leen ko mu mottali, may leen ko mu mottali. Allez-y, monsieur le ministre. Allez-y, monsieur le ministre. Monsieur le ministre. Monsieur le ministre.
Alors.
Monsieur le ministre.
Oui.
Le règlement intérieur dit que les trois intervenants ont 5 minutes. Tenez-en compte.
D'accord. Alors, maa ngi gàttal ci li nga xamante ni, maa ngi gàttal ci li nga xamante ni moom lay indi. Donc ci tontu di daaneel, di wax ni waxtaan wi duré na weer, ñu am ñeenti daje. Ñaari daje yi nga xamante ni njëkk nañ ko def, acteurs yi d'accord ñu woon. Ci ñetteelu daje bi ci la ñu tàmbalee d'accord. Ci ñeenteelu daje bi ñu tënk, ñi fa nekkoon ñëpp d'accord, wax ni nangu nañ ci yokk bi ndax askan wi moo yokk. Yokk nañ, nangu nañ ci yokk bi parce que département yi amoon 170 000 habitants. Am na kenn ci acteurs yi ku wax ni yéen dem leen ngeen wax waa Bounkiling wala waa Médina Yoro Foulah, ñu leen léegi amu leen droit am ñaari député te am ngeen 170 000 nit ñu fay yeewoo. Ci loolu nag ci la ñëpp d'accord, wax ni nañu yokk, waaye bu ñu yokkee nañu fexe ba budget Assemblée nationale bañ a yokk. Am di proposé ñii ni nañu wàññi salaire yi, ñii ni nañu wàññi budget assemblée, fonctionnement bi. Mais dans tous les cas, ce qu'il faut retenir mooy que ni consensus la. Ce qu'il faut retenir mooy au-delà du consensus, dafa ànd ak recommandation bu wax ni nañu fexe ba budget bi bañ a yokk. Loolu mooy li nga xamante ni moo tukkee woon, monsieur le président, ci li waxtaan wi. Di la sant, di la gërëm, di ñaan ñu wéyal waxtaan wi.
Je vous remercie. Alors, le dernier alinéa de l'article 74 dit: